Taxaw di coppate rek.
Bëgg nga charcuterie. Charcuterie.
Ma jabar ji.
Defaral ma ñetti meew, ñetti meew.
Mais neex na de, macha Allah. Dégg naa, waaw.
Ana Ndeye? Ndeye Medou. Ndeye Medou. Ndeye Medou. Ndeye, namm naa. Démb ba léegi maa ngi lay wër. Ak a neex a fekk Mbuur. Li ma waa Ndakaar di fa la may door marché. Dama xam dama bëgg lekk, damay gaaw a bëgg lu ma lekk. Fan fan ñu naan.
Ci sama waay.
Waaw, Aïcha. Aïcha Ga.
Doo taxaw tuuti. Ah, da ngay taxaw ne waaw, waaw, waaw. Waaw.
Macha Allah. Est-ce que doo jox micro bi? Joxal micro bi, jox leen ko. Waaw, micro bi jox leen ko. Wax nañ leen gisee tey. Est-ce que xaar wax leen rek, wax leen rek seen réaction. Ah. Waaw.
Ñoo ngi leen delloo si bu baax a baax a baax.
Yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi si jàmm baax a baax.
Alors da nga ñëw tey màggala gàmmu waa sax laay wax, daaw fekkoon nañ la fi, macha Allah. Nga ñëw fii ci kër Mbaye Diop Jamil, gis nga li nga xamante ne moom moo di bernde yeeg teraanga yi, lan nga ñu mën a wax ci bis bi?
Waaw, li ñu mën a wax si moom mooy daaw ñëwoon ngeen fekk ma fi, man tam ma bàyyi leen xel loolu, yéen waa Feeling Dakar, ah.
Dakar Plus.
Dakar Plus. Yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na Yàlla kattan na leen. Li nu mën a wax si bis bi mooy bi ngeen ñëwee daaw fekk ñu fi, ren jii bi ngeen ñëwee gis ngeen ni fii mu nekk ni mbir mi dafa yokkuwaat, parce que li tax mu yokkuwaat mooy borom bis bi la, yonent bi moom moom gàmmu gi. Gannaaw loolu ñuy sant bu baax di gërëm El Hadj Mbaye Diop Jamil bu Serigne Mansour Sy Jamil, nga xam ne Serigne Mansour Jamil moom rek la bëgg, moom rek la léppam nag. Sëñ Mansour nee na ma Mbaye lu ma jéem moom moo si man, ti man mu nekk sama doom nijaay, nekk sama cousin, ma xam ko lool, ñu yàgg lool. Li ñu si mën a wax, gan yi ñëw nañ, moom lii rek mooy bëgg-bëggam. Ku nekk nga fi nag, am na ku baax, am na kii et cetera, moom day defar nit. Li ma bëgg a wax si Mbaye Diop daal, moom Mbaye ku baax la, te xam naa lu ma wax si moom rek lu am la.
Gis.
Nañ yokkute ak avancement ci liggéey bi nga xamante ni defoon na ko niki daaw. Mu mel ni que liggéeyal yonent bi du hasard de.
Waaw, yonent bi moom boo koy defal du hasard. Wax naa la si départ bi, loo si def rek bu déwénee, bu la Yàlla dimbalee si kattanal Yàlla day yokk. Loo si def si kattanal Yàlla, bu déwénee day yokk. Moom mi xam na boppam. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi ñëw sax bokk ak moom mbir mi, ànduñoo moom ngir lii, parce que ku si nekk li ma la wax, yaa nga bàyyi lu mel nii wala lu ko lu ëpp loolu. Mais nag àndandoo bi nii dafa neex. Moom nii mu nekk nii, même dimanche boo ñëwee kër ga fële Grand Mbao, nii la nekkee moom. Moom
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf, jërëjëf.
Paul Mbaye Diop Jamil, non seulement waaye tamit ñu gis li nga xamante ni xew na fi en tant que xam ne porteur de voix nga, loo wax sénégalais bàyyi ci xel. Ñu gis xale bu jigéen bi nga xam ne rey nañ ko fi, rey bu ñaaw a ñaaw ci affaire de sëriñ yu kenn xamul. Naka nga ko jàngat?
Waaw, li ñu jàngatee li xew ci réew mi léegi mooy xanaa tiit ak doy waar rek, ndax réew mi léegi li ñu fiy dégg daanaka daawuñu ko dégg sax ci beneen réew. Waaye daal lu mu ci mën di doon mooy nanu xoolaat juddu yi, xoolaat jikko yi, xoolaat famille yi nu bokk. Surtout ñun mag ñi, ñu xool encadré waat xale yi. Waaye xale yi nan nangoo am kilifa. Yaay bu nee doomam bul génn, bëggal na ko jàmm. Baay bu nee doomam bul dem, bëggal na ko jàmm. Xale yu góor yi, xale yu jigéen ñi, nan xam ni ñun ay sénégalais lañu, ay jullit lañu. Am na ñaaw téef yoo am xajul suñu biir. Dañ ko war a dégg feneen waaye waruñu ko gis ko. Waaye li ci des mooy moytu te faggu moo gën fagu. Magum waxoon xaa ko moo gën magum xamoon naa ko. Nan delluwaat ci kër yi, delluwaat ci rajo yi, delluwaat ci télé yi, delluwaat ci jàkka yi. Imaam yi sax nañ def xutba yi, wax ni xale yi nañ delluwaat ci dëgg, bàyyi caaxaan yi ak taxawaalu bi, ndax reyante bi ñaaw na léegi. Rey nit comme kay rey kuy rey xar. Léegi rey nit sax moo gën a yomb rey xar. Kon nag léegi nan Yàlla musal ci loolu, ñu changé xam lan mooy réew mi ak lan lan capable ñun.
Bari dañuy jàpp ni ay sacrifice la ñuy def bu ñu demee ba dëkk bi toll foofu, doy na waar de.
Waaw, xam nga doomu aadama dafa bëgg àdduna, sacrifice, alal joo xam ne xamoo ndax boo ko jotee te yow suba nga war a gaañoom déet. Nga sacrifice ci doomu jaambur, jël cëram wala nga jël deretam wala nga jël leneenam loo xam ne mënuñu ko wax. Loolu dafa ñaaw. Alal jëru ko. Alal Yàlla moo ko jox jaamu Yàlla bi, ndax Yàlla bind na ko am dana am lu bari, kii am tuuti, kii mënu ko demal toppi ñi am. Kon nag nañ gëm loolu te bàyyi reyante beeg waxante ju ñaaw jeeg yàqante bi, surtout réseaux sociaux yi, rajo réseaux sociaux, xam nga duñ koy waxati, réseaux sociaux yi. Xas nit ki, yàq ko ba dootu génn, kooku moo gën a métti sax rey nit. Am na ñoom rey nañ leen, ñi ngi dox te dee nañ bu yàgg, ndax xajatun fenn. Wax nit ki lu ñaaw, dëkkal ko fu mu dëkkalul, sosal ko, defal ko en montage wala nga iyaa ko ba nga xamante ni si daan def ni moom la nga yàq àddunaam. Yal ci Yàlla musal. Ku koy def na nga ko bàyyi. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.